Aca jërë ngeen jëf ci taamu bi ngeen taamu seen site bi di Wassare. Amat nañu mbégte ak kontaan te jàkkaarloo waat ak yéen comme ça su nekk ni ñu koy defee. Tey nag ni ngeen koy gisee, maa ngi yor sama micro ànd ak sama caméraman dugg biir Ndakaaru. Tey nag sujet bi ñuy waxtaanee mooy mbirum li nga xamante ni moo di viol bi. Ñu gis ne fi mu nekk nii, jamono yi ñu toll nii, xale yi sonn nañu lool ci li nga xam ne ñu ngi leen di violé te kenn du si wax, waanaam kenn waxu ci. Li nga xam ne tamit dañuy nëpp nëppal di wax ko ne tey bu fekkente ne da nga violé nit, ñu nëpp nëppal ko, waxtaan ko si biir famille bi. Loolu tamit li nga xam ne ki nga xamante ne ni dañu ko violé, loolu day metti ci moom. Te li nga xam ne viol dafa metti ndax daf lay topp nga nekk xale ba ba ngay nekk mag, daf lay topp, nekk lu metti lool ci yow. Tey tamit jot na nguur gi jël ci seen responsabilité. Comme ça su nekk nag ñun waa Wassare ñëpp la ñu fi nekkal. Damay jël sama micro bi rek ànd ak sama caméraman bu ñaawul bi, ñu daal di dugg si biir marché yi, giseek yaa booy yi, giseek papa yi, ñuy waxtaan ci li nga xamante ni moo di mbirum viol bi. Ñoom tamit ñu wax ci seeni xalaat, ndax kat chaque jour dama koy faral di wax, seen mbégte mooy suñu yitte, moo tax seen bëgg-bëgg rek la ñuy def. Xaalis sama caméraman bi aca bu baaxee rek ñu daal dem, ma dugg si biir marché yi, giseek yaay booy yeeg pa booy yi. Aca salaamaaleykum kilifa gi, nuyu naa la.
Maaleykum salaam, ñu ngi lay fay.
Yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Tur bi nan la?
Maguette Diaw, ñu may woowee Baye Niass.
D'accord Baye Niass, tey ñuy waxtaanee ci li nga xamante ne ni moo di viol bi nga xam ne ñu ngi koy violé xale yu ndaw yi, muy si góor ñu ndaw ñi, muy si jigéen ñu ndaw yi. Noonu naka nga gisee loolu?
Loolu wax dëgg Yàlla, loolu du yëfu nit. Parce que doomu aadama boo demee ba di jàpp ay xale yu ndaw di leen violer, boobu dama jàpp ni yow nekkatoo nit, mala yi sax la tane. Parce que ku ànd ak xelam nekk nit, yaakaar naa war nga seexlu violer nit, ndax soo violer nit ci benn une seconde wala une minute de plaisir, après mu yàq sa àdduna plus de ay 20 at wala yàq sa àdduna à vie ci ay seconde plaisir, jaru ko. Kon balaa caa nga bañ ko def, wax dëgg Yàlla. Loolu dafa ñaaw, rafetul. Dafa mel ni nit ñi parfois du ñu ànd ak seen xel quoi, parce que loolu laa ko gisee, parce que plaisir bu mu la jaral dara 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 ba nga tax nga ni xaama jéem a violer kii, ndax après da ngay rëccu rek.
Waaw, jëf jooju moom kenn rafetlu wu ko, jëf ju ñaaw la. Te lu ñaaw moom dañ ko war a jëlee si suñ société Sénégal bi, parce que loolu moo nar a yàq suñu société bi, parce que nëpp nëppal bi dafa bëri, nëpp nëppal bi dafa bëri. Ay kii mbokkam la, boo ko defee day ñaaw wala affaire yooyu moo fi war a jeex. Gis nga ku feebar ba violé xale bu ndaw, bu dee góor, bu dee jigéen, bu dee góor ki moom kooku dañ ko war a tàpp, tàpp ko, woo ko, def ko direct si télé bi, ñëpp di ko gis, ñu tàpp ku góor ki, dañ ko war a tàpp. Mais ku jigéen ki nag moom foofu moom moo xaw ma moom nan lañ ko war a def moom, wax dëgg Yàlla kooku moom man daf ma xaw a yéem tuuti quoi. Mais góor gi moom dañ ko war a tàpp, amul négocier, tàpp lañ ko war a def, woo télé ñëpp ñëw taxaw ñu tàpp ko ba ñëpp, ba keneen bu ko gisee dootu ko nangoo defati. Jarul ñu lay rey wala ñu lay tëj ak yooyu, tëj bi amul solo, nañ la tàpp nga mu wóor la kii gisoon nañ ko ñu koy tàpp, toroxal ko ba xamante ni ëllëg keneen koy gis danañ xam ne kii lañ toroxaloon keroog, mu jeex tàkk.
Yooyu moom xam nga rek moom maanaam xam nga dëkk bi dafa xaw a doy waar. Te puis xam nga jigéen ñi moom maanaam dañuy am kilifa, nga ji kilifa dafa baax ak kër. Waaw, parce que yenn solo yi xam nga ay yenn comportement yi baaxul, parce que war nañ seetaat suñu bopp quoi. Parce que nit ki à chaque fois boo yoree say doom da ngay woo di nemmeeku, te xool fu ñuy dugg, fu ñuy génn, ñuy sol, xam nga tout ça, parce que dafa am importance quoi. Waaw, te puis à chaque fois boo gisee viol yi du ko waral, léegi si xale bu ndaw xam nga la am góor ñoo xam ne à chaque fois bu ñëwee si kër day jël xale yu jigéen jël uuf, te ku nekk war nga ci bàyyi xel, parce que am na ñoo xam ne ñu uuf jigéen di leen baaraam.
Ñaawlu ko rek. Et puis li ko gën a waral mooy manque d'éducation. Waaw, parce que parents yi fu mu toll nii ñoo war a jël seen responsabilité ci njaboot gi, muy ci jigéen ñi, muy ci góor ñi. Góor ñi moom dañuy xëy na suba teel dem liggéey, mais jigéen ñi des ci kër gi ñoo gën a war a gën a sàmm xale yi, surtout xale yi ndaw yi jigéen ñi, téye leen, sàmm leen, di leen contrôler, dugal leen njàngi, ñu wàññi taxawaalu gi. Xale jigéen ñi aussi seen comportement war nañ ko seetaat. Yenn col yi nii mooy gën a indi violence. Waaw, parce que am na col yoo xam boo ko solo nit ki tentation la, te loolu day gën a yombal affaire bi. Waaw, xale yi jigéen ñi war nañ xoolaat seen bopp, xoolaat fi ñuy taxaw. Waaw, loolu bokk na ci li ko yokk, parce que léegi réew mi moom dafa mel ni pàcc xool ku nekk lu waay neex def, affaire bi dafa gën a yokk. Li ko gën a yokk nag mooy aussi li may wax rek, responsabilité bi la nit ñi jëlatul ci kër yi.
Ah, en tant que yaay, wax dëgg Yàlla, li ñuy def moom baaxul te rafetul, ndax xam nga rek Sénégal ñuy wax dëkku diine la. Kon buñ fi bëggee nekk di jàpp xale yi violé, rafetut. Waaw, ndax xale yi ëllëg ñoom ñooy màgg tekki.
Waaw, kon buñ leen di def yenn yi du rafet, ndax ki war a tekki tey, boo ko defee yenn yi tey, su ëllëgee nan lay taxawoo àddunaam?
Ñu gis ne sénégalais yi li ko yàq mooy maanaam nit violé xale, ñu daal di koy nëpp nëppal, na nañ ko régler à l'amiable. Ak nga gisee loolu, est-ce que nekkul loolu tamit day gën a yàq société bi?
Waaw, loolu moom yàq la. Waaw, ndax lu dul dëgg te baaxul, ah, boo ko nëpp nëppalee, su ëllëgee mën naa law ba law foo xam du la neex.
Waaw, loolu di lu may metti, ndax xale yi, xale xale lay doon. Ah, xale gi duggul àddina, xamagul àddina. Ah, yow mi magum jëm, boo ñëwee def ci moom loo xam ne xamu ko, mën nga koo yàqal carrière am. Ndax it xale xale rek la dem. Kenn ku ne boo jàppee ne doom ji ngay li ngay ki ngay waxal wér na la, boo ko jàppee ne sa doom la, wala nga jàppee ko ne sa rakk la, wala nga jàppee ko ne sa jarbaat la, wala nga jàppee ne sa sët la, wala nga jàpp ne sa doom yi nawle la. Ah, man damaa jàpp ne mboolem loo xam ne ni tey jii àndut ak lislaam, àndut ak diine, ah, wax dëgg Yàlla, damay jàpp ne loolu jullit bu ne war nga koy bañ. Ah, te day loo xam ne nii lu metti, maanaam lu xaw a bari ci réew mi la. Te la ko waral mooy, ah, li ci ëpp fookat yi ñoo koy def, te buñ ko defee ba pare dara du leen ci fekk. Ah, ginnaaw bi tamit loolu, ah, tamit xale yu jigéen yéet nga xam ne ay xale lan, ah, yar bi ci kër gi la war a commencé, ndax ki jur sa doom war nga koo xamal lan ak lan mooy sa njariñ ak lan li nga xam ne tey jii moom la la mën a jariñ, muy si waajuram bu góor di si waajuram bu jigéen, ndax jigéen amut lu dul bisam, te bis boobee looy wax ba mu rëcc la rek, turu jigéen a fa nekk, mais doonatoo jigéen. Kon donc loolu, wax dëgg Yàlla, man dama koy ñaawlu, te war nañ cee jël aussi ay matuwaay yu mat sëkk. Ah, yaraat xale yi ci kër yi, yaraat ñi nga xam ne tamit nekk ci mbedd mi di def naka du noonaan, ñoo ñu jëlaat ci ay matuwaay, doxaat ci bu baax, waxaat ci bu war leen a teg ay section yoo xam ne léegi kun ko ci teg, ah, damaa yaakaar loolu da nga ko baax, ndax loolu da dul lu baax.
Feeru mbokk, est-ce que tey jotul bu ñu gisee ñu violé benn xale, ñu dem dénoncer ko police, jàpp kooku?
Waa, ku violé xale ak ku mu mënta doon sax, xale ak mag a ci yam. Koo mënta violé mu nekk si kër, ñu koy nëpp nëppal, loolu baaxul. Waa, léegi yow ki nga violé nag ak coono ba mu daj ak métit ba mu souffrir, léegi benn nit kese teg ko ko, léegi ñu nëpp nëppal pour lan? Kii mbokk la wala kii sama xarit la. Léegi kon xale bi après am souffrir, am di métit, léegi xale boobu léegi lan mooy cëram? Loolu nit ku fi violé nit tay ko mu neex la, da la war a jàpp, duma la duma yi métti ba pare tëj la, parce que loolu rafetul.
Demal dénoncé ko mu jeex tàkk, bu si bañ dara, bu si bañ dara. Mooy nëpp nëppal bi ma la wax sànq rek, loolu rek la. Loolu moo fi war a jeex. Nëpp nëppal boobu moo fi war a jeex. Ku def lu bon daal, dañ la war a fay lu bon mu jeex tàkk. Tàpp la ba ñëpp xam ko. Man daal loolu laa d'accord. Tàpp bi daal moom, su ma sañoon ñu def ko direct télé, ñëpp di ko xam, parce que nit ku bon la, da nga koy def ba ñëpp xam ko, fu mu aw ñëpp xam ne kii kat moom lañ defoon na lu bon, moo tax ñu def ko lii ba dootu ci nekkat.
Est-ce que jotul tey nguur gi jël ci seen responsabilité?
Ah, mais nguur gi moom fii moom, suñu nguur gi moom amuñu benn kii moom. Ñoom moom taxawuñu si lenn. Ñoom bu dee kii la, ñoom seen wàllu taxaw mooy boo yoree, boo demee affaire bi du mujj fenn.
Rek mooy fa loo gis ne affaire famille la, parce que nit ki dañuy gis muy def action, nii la ñu koy nëppal. Xam nga la famille na ko suturaal affaire, à chaque fois muy augmenté, à chaque fois muy def, à chaque fois muy def, mooy def à la fin day ëpp loxo. Waaw, parce que nit ki bu newu si yoon, da koy teg si yoon. Voilà, loolu mooy dëgg ji. Xam nga ay moral am na yoo xam ne kenn du ko moral, am na yoo xam ne kenn du ko maanaam nëpp nëppal. Waaw, nit ki boo defee lu yoon, na nga ko teg si yoon, c'est ça.
D'accord, est-ce que tey jotul nguur gi jël seen responsabilité?
Waaw, bu baax sax, parce que am na yooyu soo doom na war quoi, yàq xale yi jigéen di violé, rafetul, rafetul, ça va, loolu moom baaxul ma wax dëgg Yàlla, waaw.
Jigéen ñi téye leen. Sa doom bu fekkee joxatoo ko yi nga ko war a jox, mooy génn di wutali boppam lépp, te li mu indi doo ko laaj fu mu ko jëlee, yor appareil bu cher ñëw di la jox xaalis, laajoo ko fu mu ko jëlee. Yooyu yëpp aussi li gën a may fit xale yi la. Waaw, te loolu day yàq société, waaw.
Ñu gis ñu bëri ñoo xamante ne ni bu ñu gisee ñuy violer xale, dañuy daal di jël seen tànk dëgg si ne daanaka nañ ko nëpp nëppal wala nañ ko régler à l'amiable. Naka nga gisee loolu?
Ñaawlu ko, parce que loolu moo ko gën a yokk nëpp nëppal bi ci kër yi. Lu bon kenn du ko nëpp nëppal, def nañ ko dénoncé ko. Ce qui fait keneen bu ko déggee gis niñ ko dénoncé nu demee ba ñu condamné nit ki wala ñu def ko lu ñaaw, dina tax keneen ki ko bëggoon a def dootu ko def, da koy ragal. Mais su fekkee nëpp nëppal nañ ko, keneen ku ko dégg da ngay am fit.
Comme ñoom ñooy màgg, dañ leen a war a éduquer lu rafet daal moo gën. Waaw, ndax lu rafet moo gën, ndax viol da lay topp ba nga màgg ba yor sa kër, nekk sa kër nga war a sëy, Doo dangay dem ba yoo sëy sa dootoo ko bàyyi sa xel, doo ko bàyyi daal sa xel mi. Waaw, ndax loolu ngay def sa xel ba mu ëpp, te loolu baaxul, day yàq xale te mën na koo topp ba mu jëm ba mu mag, waaw.
Tey jii la nga xam ne bu ko jàmbur defoon mu metti la, nga yow nga def ko ko, man damay jàpp ne lan war a def jàmbur ba rek la war a def, danaa war a yóbbu ci yoon, teg la ci yoon, yoon teg la daan, bu ëllëgee dootoo ko defati, ndax looloo ko fiy jëlee. Waaw, en tout cas daal li wértu wër mooy loolu moom war nañ cee taxaw bu baax, ndax réew mii réewum diine la, ay jullit lañ, te am na loo xam ne ni dara àddina dafa gàtt, te nit ku ne bànneex boo gis lu mu neex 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 du passé 5 minute. Te noonu ko mag ñi wax, man sama baay daan wax ne ah bànneexub tey bu mu la jëlee naqaru ëllëg. Kon nag yooyu nañ ciy bàyyi xel bu baax te xam ne loolu moom lu war a mat a jóg loolu daal man rafetlu ma ko. Waaw, loolu moom du lu baax loo xam ne rafetlu moom du ko rafetlu, du ma ko rafetlu.